Est-ce que ci sa ngone am na loo xam ne tey Cheikh Bara bu ko fàttalikoo am na xolam mun na tooy, wala loo xam ne bu ko fàttalikoo da ci am mbégte bu rëy?
Waaw, am na loo xam ne naqari na ma sama àdduna, am na loo xam ne neex na ma. Li ma gën a neex ci sama àdduna nag, ci fii ma toog nii, li ma jot a passé ci dund mooy jour bi ma njëkkee am xaalis dem jënd kër. Jënd kër bi ma ko jëndee, parce que dama téléphoné sama yaay ne ko damay jënd, dama am xaalis bu ma am fii, bëgg laa jëndal kër. Mu ne ma waxoo dëgg. Waaw, nga ne ko ah, man maa ko moom, maa ko moom. Mu ne ma waxoo dëgg. Gëw ma. Ma ne ko léegi demal xool kër googu ba xam neex na la. Mu ne ma ah, dew ma, yow loolu mënoo ko am. Ma ne ko ah, kon baax na. Benn jour ma jóge fii dem Touba, dem ci suma nijaay, ne ko xoolal ma fii kër gi. Mu ne ma xool ko, ne ma baax na. Ñi waxaale, ñu ne 20 millions, ma yëkkati ko fay. Bi ma jógee foofu nag dem suma yaay, fekk ko mu toog, ma ne ko ah mère, mu ne ma ah, fekk booba kër gi mu nekkoon dañ ko abaloon, sama kër mag ju góor la, mais moomu ko. Te moom daf doon wax ne xam nga mère yi rek danaan man kër laa bëgg ak salle de bain ak télé ak frigidaire. Su ma ko amee rek sama àdduna mat na. Ma ñëw ma ne ko mère, ah, Yàlla def na de, kër gi moom jënd naa ko. Jox naa suma nijaay xaalis bi, mi ngi noonu di ko fay. Ni mu geesoo doog maa gëm daal. Daal di ree ne ma foo jëlee xaalis bi? Loolu moom du ma ko fàtte ci àdduna. Parce que xam naa ne booba loolu moom kontaan na ci moom, ci man, te loolu tamit sama reefu àdduna la woon. Waaw, bu dee lu ma naqari tamit mooy suma mag bu góor boo xamante ne man bi ma jógee ci daara ji doon jàng, samay nijaay yëpp ay commerçant lañ, ñoom Mudu Mbàkke Lo, ñoom ñëpp, ñoom daanaka moo jiite marché Ocass, ay ñoom Sini Jang. Man bi ma ñëwee, xam nga affaire sëriñ dafa yeex, man marché bi laa gënoon a gaaw dem lijjanti tuuti weccet, am sama moto, nekk ci affaire yooyu laa bëggoon.
Kon nga doon commerce.
Waaw, sama mag, sama place su nijaay laa doon dem. Su ma demee jàngi jumaa ja xam-xam, su ma ñëwee damay ñëw ci place bi, su ngoonee dinañ ma jox 300, 400, léeg-léeg 100. Loolu xam nga bokkul ak nga dem ci foo xam ne doo am xaalis. Mais sama mag bu góor moo ma poñe ne ma ñii ay commerçant lañ, yow sëriñ nga. Dama bëgg nga fexe ba nekk sëriñ. May bañ mu may xeex ak man, may bañ mu may xeex ak man, ba ma mujj accepté sëriñ bi. Moom xam nga lu ma mujj sax ne ma ñaata ngay am marché ba? Ma ne ko 100. Mu ne ma ñëwal chaque jour dinaa la ko jox. May xëy di toog ci moom, mu may binduloo, di ma yónni, di ma dem di ñëw, ba nga xam ne ma adapté wu ci sëriñ gi nag, commencé di ko bëgg. Kooku nag Yàlla dafa dogal mu gaañu. Gaañu gi tamit daf ma bett trop trop trop. Waaw, loolu moom moo ma gën a metti ci àdduna. Parce que dama toog fii, am suñu benn mag bu gaañu ca Ceenoo Njaay. Moom moo ma téléphoné ne ma man maa ngi nii jëm Kaolack, mais dañ maa woo ne ma Mbàkke Njaay dafa gaañu. Léegi yow suba booy dem da ngay jaar Touba nga jël ma ñu dem jaale ji. Man ma dem Touba toog ay 11 heures midi, ma di ko woo, téléphone am nekk boîte vocale, ma di ko woo, téléphone am nekk boîte vocale. Ma xalaat bëkk néegam. Ma woo bëkk néeg bi, muy sone jëlut. Ba ma vocal ko di ko yuuxu naan ko man daal xam naa ne bu ma damay dem wàcc la fi. Parce que tamit man damay delluwaat Dakar te maa ngi lay woo jëluma la. Fekk booba ci fajar gi moom biir buy metti daf ko daaneel. Moment bi ma koy woo gaañu na. Voilà, après ci téléphone am dañ ma woo ne ma yow la kan? Ma ne ko rak man la kii. Mu ne ma ñëwal, ñëwal jannatu, parce que dañ koy jàllale Dakar. Fekk boobu maa ngi yor ay xaalis tuuti, ma ne xaaral ma jël xaalis bi pour moo fi jaaraat sax ma continuer rek yóbbu ko Dakar. Ma egg rek, médecin bi ne ma kii gaañu na. Loolu moom mënu ma ko fàtte ci àdduna. Ba léegi nii su ma toogee xalaat ko rek, daf may jàpp trop. Parce que daf ma bett daal, te dama amoon ci moom yéene bu rëy rëy rëy. Parce que xam naa lu ma defal bu weesoo suma wayjur, bokk na ci ñi nga xam ne ñoo ma defar. Waaw.
D'accord.